Ci ànd ak suñu naataango journaliste chroniqueur Serigne Mansour Sy Cissé. Sëñ Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Ma lay fay bu baax, Misaan, di nuyu tout le personnel de Sénégal 7, di nuyu aussi les Sénégalais d'ici, de la diaspora, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di beral nuyu aussi les forces de défense et de sécurité, di nuyu le corps militaire, paramilitaire. Voilà, di ñaan Yàlla Sénégal wéy di nekk ci jàmm, aussi FDS yi continuer di nekk ci seen caserne ak bu ko jaree ñu maintenir l'ordre ak la circulation, bañ a comme ni ñu ko gisee ci yeneen dëkk yi daal, ñu dem ba Sénégal di nekk ci ay loxo militaire. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Civil yi continuer di gérer dans la transparence, mais aussi tamit les FDS continuer di assurer la sécurité pour notre bien-être, voilà.
Jërëjëf. Ñu tàmbale waxtaan wi ak tiis bi nga xam ne ni moo dal ci monde média bi ak agression bi dal suñu kaw naataango di Maimouna Ndour Faye, mu doon ay image yi nga xam ne ni neexut a gis. Ban réaction ngay am ginnaaw jëfin jooje?
Balaa ma koy fàtte, ku ko mën a defal laqad jaakum rasul min anfusikum wala min anfasikum ba aaya bi wala ba saar bi jeex, suuratu Tawba la nekk su ma juumul, mooy jeexulu saar bi. Ku ko ci mën a defal 1000 wala lu ni toll wala lu ko ëpp, Yàlla gaaw ko génnee fa mu nekk, te moom aussi tamit bu paree mu gën a am taxawaay ci boppam. Loolu c'est très important. Démb laa ko bëggoon wax, mais dama ko fàtte. Li xew nag ak coxor la, ak yabaate, ak nekk ci réew mu am impunité ba mu wóor la ne bu dee jàpp nañ lay tamit dañ lay bàyyiwaat, parce que Sénégal noonu la demee. Alors que boo demee ci risaala, borom téere bi nee na buñ la jàppee rek ba nga tàbbi ci loxo commissariat, waratuñoo ñaan njekk, dañoo war a bàyyi liggéey yoon def liggéeyam. Mais Sénégal lañuy gis nit ku def ba ànd ak ay nit ñu koy defal tàbbi Rëbës wala feneen, yaa ngi dégg, ñu xëy xëy dina ñaanal njekk, alors que charia waxul loolu. Li xew nag, wax dëgg na Yàlla, lu ñaawa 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 ñaaw la. Maimouna Ndour Faye, bi ma ko xamee ak léegi ci 11 weer wala non, 12 weer ci lay toll rek. Waaw, 12 weer, parce que le 13 février, su ma juumalee, 2013, dama njëkk a woo ne ma bëgg na ci weeru koor bi ñu def li ñuy tuddee Ramadan Show. Su ko defee ñuy waxtaan, ma koy defal ay chronique, ma koy defal ay chronique. Donc ci lañ xamante mu doon nit koo xam ni nit ku baax la, wax dëgg na Yàlla, ku gëm liggéeyam, ku fonk liberté de la presse, nga xamante ni bii ci tàmbaleem nekkoon na Walfadjri ci rajo bi, su ma juumalee ko ñuy wax Jatu Cissé Badiane, parce que dem bi ñuy def sit-in wax na ko, ak Jean Meïssa Diop ñoo ko dugal ci média. Man Jean Meïssa nekkoon na sama professeur. Donc mu tarbiyu aussi tamit métier bi. Mais xam nga nit ñi mën nañu bokk anam bi ñuy doorandoo ak at bi ñu doorandoo, waaye wërsëg yi tolloowul. Sénégal nag, maanaam la majorité des Sénégalais, pour ne pas dire tous les Sénégalais, jàpp nañ ni journalistes yi ay walaakaan lañu war a nekk, waruñu am dara. Waaw, boo amee gel bu rafet sax ñu iñaane la ko, boo amee jabar ju rafet moom n'en parlons même pas, boo amee oto bu rafet moom wax dëgg na Yàlla dinañ remuer ciel et terre pour xool foo ko jëlee, parce que walaakaan nga war a doon. Donc da ngay nekk benn genre sujet à suspicion quoi, alors que da ngay liggéey. Yàlla bind na bu yàgg yàgg ne nit wërsëg nga war a doon, te loolu jotewul dara ak luñ koy tuddee, maanaam nuñ koy waxatee, waaye jotewul dara ak nga xamante ne Yàlla bind na sa wërsëg daal ci bu yàgg, mais terewul nit ñi dañ la koy ñaane. Li tax may waxee noonu yëpp, c'est parce que loolu dama koy dégg lu baree bari bari ci journaliste yi.
Def na émission ba pare dem ñibbi. Xamuñu ba xam ndax commande la, xamuñu ba xam agression isolée la, mais daal de toute façon gaañ nañ ko ba fu gaañ mën a yam. Donc bàyyi njabootam ci njàqare, ñu koy ñaanal Yàlla nag Yàlla génne ko ci fi mu nekk. Léegi nag journalistes yi dañu toll ci moment boo xamante ne kenn ku nekk da nga war a def prise de conscience. Yaa ngi dégg, xool ñi nga jàkkaar lool ban genre nit lañu. Dans la même foulée et le même jour, ah maanaam parce que c'est la nuit du vendredi, vendredi bi ñuy def sit-in aussi devant Sénégal 7, ku ñuy wax Cheikh Diop, nekk journaliste présentateur TFM, gaare otoom, ñu toj oto bi, jël ordinateur am, defe naa ak 800 000 francs am. Te oto bi bi mu ko yoree ak léegi, je pense matagul sax une semaine. Mu doon lu ñaawa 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 ñaaw, lu ñaaw. Man nag wax dëgg neex Yàlla, waxuma pour di xool ko ànd ak man. Man mën naa ne sax man ànduma ak peuple bi. Ça je le dis comme ça parce que le peuple il est versatile, la foule elle est versatile. Mais benn benn aaya Alxuraan mooy conforter man sama engagement wala sama position, mooy ihdina siratal mustaqim kese, maanaam tegu ci yoon. Soo paree Yàlla fay la, fay gi nag mooy xéewal gi. Moo tax mu ne ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim, mooy yoon wa nga xamante ne bii gaa yu baax yi fa lañ tënku woon, jaar fa, Yàlla xéewal leen. Yaa ngi dégg? Mais Sénégal, c'est très dommage situation bi ñuy dund nii, alors que comme disait Maïmouna, on est embarqué dans la même galère. Li xew waratul xew. Ki ko def dañ ko war a teg loxo, jaarale ko yoon, dajale asamaan ak suuf teg ko ko ba ëllëg ak si biir kenn dootul xalaatati di def ñaawteef ci journaliste. Gis nañ fii benn agent jàpp ab satu aan dóor ko, te aussi wax dëgg na Yàlla tegu ko fenn, tegu ko fenn, fenn la ko tegul. Mor Amar keroog bu jéemoon résister, xam naa dañ ko doon gaañ. Pape Abdoulaye Touré tey maa ngi gis bi muy wax ne moom loolu la dund aussi. Ñi ko ko def nekkuñu ay civil, te ñooñu aussi teguñu ko fenn. Même buñ ko fekkoon muy rendi nit sax, dëgg la, a teewuñu sariya, parce que ku rendi nit dañ laa war a jaarale ci yoonu sariya. Man loolu laa gëm. Ah, ñu jàpp ko, def naam deful, mais sëriñ bi jox leen ko yoon. D'autant plus que yéen a ko téye wala dañ koo téye bàyyiwaat ko sans jugement. Xam nga loolu aussi tamit dafay teyal xel. Ku wax lii wax la wax la ca des. Président gis naa muy tweet di wax waxi liberté d'expression, mais moom wax dëgg neex Yàlla bi ministre am di dagg ay signal di couper internet, ana liberté d'expression? Xam nga aussi tamit Sénégal loolu mooy problème bi, dañuy sauter ci ay occasion pour faire de la récupération politique. Maïmouna Ndour Faye nag, maanaam baatu MNF, man maa ngi koy firee mooy mën nañ koo faj. Mën nañ koo faj mooy yoon am na fi, amul kenn laa la wax koo xamante ne bi lii war nga koo gis di ko ko yéene. Am na nag ñu bon, ñu soxor, mel ni dañ ko ko xaw a yéene. Yaa ngi dégg? Am na ci koo xamante ne tey li ma ko tontu dégg na ko. Waaw, koo xamante ne man kooku daf ma sax bett quoi. Te ma ne ko yow en réalité sa sœur wala sa pire ennemi bu jigéen doo ko yéene lii. Sénégalais yi man dama xamul lan moo leen dese ci humanité ak ci humanisme. Presque ils cohabitent avec la bestialité. C'est extraordinaire ci ñi ma ko sañ a wax. Certains Sénégalais, je le dis très honnêtement, ils cohabitent avec la bestialité. Yow sa sœur mënoon na génn ñu def ko lu gën a garaaw lii. Sa rakk bu jigéen mënoon na génn ñu def ko lii. Sa tante, sa bàjjen, sa umpaañ, sa jabar sax mën na nekk. Yaa ngi dégg? Peut-être may mun a chance bi mu am mooy c'est une identité remarquable ku ñëpp xam, mais sénégalais yu jigéen ñi ñu ngi dund lu méttee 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 ci ay cas d'agression, ci ay cas de viol, ci ay cas de chantage, ci ay cas de violence, ba pare ñu nekk ci mois de mars. Donc man daal li may ñaan Yàlla mooy lii Yàlla bum fi amati. Ki ko def nag moom sëriñ bi non, buñ ko jàppee moom war nañ koo teg loo xam ni loo xamante ni wallahi maanaam dee moo koy gënal mu dund, wala sax day réccu lu taxoon muy gane si àddina. Waxuma sax muy def agression bi, loolu moom buñ ko deful Non, très honnêtement, on aura failli quoi. Mais lii dañ ko war a topp ba mu sës rëkk, parce que les journalistes en ont marre d'être ciblés, te tegguñu ko fenn, wéeruñu ko ci dëgg, lu dul def du maatay. Ki ko def nag, wax dëgg na Yàlla, je pense que police ak gendarmerie ak ñi nga xamante ne ñoo ciy liggéey ñu ngi ci piste bi. Et je pense que ni tey rek ñu ngi ma wax naan ma paaka mburu, d'après man liñ ma wax, moom la utiliser. Bon, Maïmouna aussi, elle a essayé de se protéger, je pense, avec les, man d'après information bi ñu ma wax noonu, elle a essayé de se protéger avec les mains. Xam naa loolu moo tax loxo yi ñu gaañ ko ci bu baax. Te loolu c'est tout à fait normal, il y a ce qu'on appelle l'instinct de survie. Donc nit bëgg laa jam ci biir, nga xaw a am noo defee pour défendre sa bopp. Donc dans un autre cadre, on appelle ça du self défense. Mais de toute façon, jigéen la boo xamante ne bii ku tuuti la, donc kenn ñaanalu ko woon lii. Wax dëgg na Yàlla, di ñaan Yàlla mu yam fi, et que journalistes yi dañu war a continuer à se mobiliser, à mettre la pression à leur manière, organiser ay sit-in périodiques pour rappeler au gouvernement que ni ñun, franchement, on ne doit pas être une cible. C'est ça la réalité, voilà.
Agression boobu aussi, police ñu ngi def enquête pour déterminer l'origine, mais aussi am lu ñu seetlu, peut-être abordé nga ko tuuti ci sa wax, benn degré de méchanceté bi nga xam ne ni da nga koy gis, ñu agressé ndaw su jigéen, ab ndaw nga toog di manifester sa contentement ci réseaux sociaux yi et cetera. Mais degré de méchanceté boobu, fan la jógee exactement ak lan mooy la cause?
Sëriñ bi, bon kese. Dem nañ ba Sénégal nekk ñaari Sénégal dans un Sénégal. Il y a une bipolarisation du Sénégal dans un même Sénégal. Il y a deux Sandaga dans un même Sandaga. Il y a des institutions dans une même institution. Foofu la Sénégal toll. Yow gisoo fi nit ku génn àddina, nit def commentaire, dugal émoticône di reetaan, di ko yéene. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais loolu am na benn autorité sax de ville bu ko fi defoon, genre bu mel noonu, nit dee nga yéene ko dee gi. Mais c'est comme si yow doo dee. Mais xanaa nit sax bu la ne sama bopp day metti kay, boo ko mënul jàngal lawantal naa wala nga xool loo koy, bu dee mënul jënd garab ah amu ko, xanaa kay au moins sax nga ne ko Yàlla na Yàlla saafara au moins. Mais yow nit day toll ci diggante nga di ko wax loolu. Léegi nag foofu la Sénégal toll. Li ko waral du dara lu dul ay sentiment de haine yoo xamante ne bii moom la ñuy développer. Parfois même c'est entretenu wala c'est déclenché par certains propos yi nga xamante ne bii soit c'est de la politique, lii c'est de la partisanerie, lii parfois même c'est confrérique, parce que am na ñoo xamante ne jàpp nañu te Alxuraan wax na ko. Alxuraan bi muy nettali jamonoy jaahiliya ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee wala bi yonent bi ñëwee, am ñoo xamante ne bi ci jaahiliya lañ nekkoon, jàpp nañ ñoom li ñu nekk mooy dëgg. Am ñoo xamante ne aussi tamit jàpp nañ ni li yonent bi nekk kese mooy dëgg. Effectivement, li yonent bi nekk mooy dëgg, mais da nga ci boole humilité. Mais fii Sénégal da ngay jàpp ne yow tey jii, man comme ni ma solowee lépp lu marron, am na ñoo xamante ne bi voilà, buñ ma gisee, appréhension bi njëkk am mooy le gars il est de l'APR, ay waxi dof quoi. Comprendre nga? Moo tax ma def exprès vendredi, samedi yëpp ma sol lu marron, def ko exprès quoi. Comprendre nga? Donc Sénégal daal foofu la toll et que c'est très dommage. Moi je pense que on doit revenir aux fondamentaux pour ñu gën a mën a joyanti suñu dëkk, parce que dara jaru ko fi. Ñii tax ñu koy def, wax dëgg neex Yàlla, dañ fiy jógee. Senghor ak Lamine Gueye taxoon nañu koy def, jóge nañ fi. Senghor ak Cheikh Anta Diop taxoon nañu koy def, jóge nañ fi. Senghor aussi tamit ak ay Mamadou Dia taxoon nañu koy def, jóge nañ fi. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ñu ngi dund, yaa ngi dégg, mais nekkatuñ ci nguur gi. Donc bu dee président Macky Sall ak keneen moo tax nga koy def aussi tamit, tôt ou tard, mais voilà, dañuy dem ba nga xamante ni bii dañuy nettali ñoom seen jaar-jaar. Donc man day kenn jaraluma loolu moom. Très honnêtement, man samay xaritoo ak journalistes yi, donte seeni position, man en off damay waxtaan ak ñoom ne man lii d'accord ma, lii d'accord naa et cetera, mais man dama koy assumer et j'assume. Wax dëgg neex Yàlla, man ma sympathie à Maïmouna Ndour Faye, que je considère comme une grande sœur et qui je n'ai pas la honte, très honnêtement, de la revendiquer publiquement, voilà.
Ba pare aussi am na leneen li nga xam ne dafa am ci réew mi, parce que Maïmouna Ndour Faye aussi, boo koy déglu, mënoo ko Prendre à défaut sur les questions d'éthique, de professionnalisme, et cetera, et cetera. Mais y a des gens, dafa mel ni ci réew mi ñooy décider diw dafa bon, diw dafa baax, maanaam di vouer des gens aux gémonies sans aucune preuve. Maanaam neexoo ma, Macky lay liggéeyal, et cetera, et cetera. Amul benn preuve, amul fenn fuñ ko lal. Ndaw si poser katu question day poser question comme yow nu ma lay poser question. Yow da ngay commenter en tant que journaliste, mais jotul est-ce que Sénégalais yi xam bu baax lan mooy le sens du journalisme? Tey bu may poser question, peut-être question yu contradictoire la, mais aussi mënoo cee basé wu juger man fan laa féete exactement. Parce que question rek laa
Sénégal nangootuñu droite ak gauche kese. Non, Sénégal li ñu nangu mooy droite ak gauche kese moo am, amul troisième voie. Ñun nag ñoo war a am fulla assumer suñuy position. Sëñ bi, journaliste bu ko neexee mu far, loolu yoonu kenn nekku ci, mais dans l'honnêteté. Est-ce que yaa ngi dégg? Journalistes yi dañuy def ay édito, prendre position sur la politique d'un chef d'État, assumer ko, wala nga def chronique comme ni ma koy defee nii, nga bind wax ay faits chronologiques, tirer conclusion ne lii nga lii moo tax nga ànd ak Macky Sall. Loolu ku mu neex nga def ko, loolu yoonu kenn nekku ci quoi. Mais warul tax nga jóg di saaga nit ki, di ko menacer, mu nekk yaay, nekk bàjjan, nekk tante, et cetera. Te yow mi koy def moom, li mu fi def yow defuloo ko quoi.
Moom nag dafa sonn ci loolu.
Non, dafa sonn ci ay Non, loolu moom non, mais gars yi dañuy fooy dëkk bi rek.
publier ci réseaux sociaux, et cetera.
Sànq ki ma doon waxtaan loolu laa ko mu ne ma: non, yow yaa ngi nii di dox ci dëkk bi, kenn sañu la. Ma ne ko: hé, li ngay wax nii man d'accord ma ci ak yow, arrêtel sa yi ngay wax.
Kookan la?
Non, kooku c'est pas important. Ñooñu dëgg na yàlla, kooku amul buzz quoi, donc lu ma ko may buzz? Buzz dafa jafe am, donc man du kooku man maa koy may buzz, xalaatu ma ko sax. Tu comprends? Léegi mooy li ñu doon wax sànq rek. Man daal je pense que ni bu génnee war na gën a mën a am taxawaay ci boppam, ci zahir nag ak ci baatin, renforcer sa ut garde rapproché boo xamante ne moi je pense que c'est pour l'éternité. Très honnêtement, waaw, ñoo xamante ne bii li leen war ci garde rapproché danañ ko def, am rapport, am confiance am. Donc fu muy demati daal, wax dëgg ne yàlla, même koñam sax bu fay nekkati di ni ñu koy waxatee, dem ci ay dëkkandoom, moi je pense que ni elle ne doit plus se départir en fait de sa garde rapprochée quoi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li fi nekk. Et bu pare aussi, moi je sais que ne c'est une dame très forte, elle va revenir inchallah au meilleur de sa forme, continuer liggéeyam. Sénégal nag moom, maanaam da ngay def rek te nga bàyyi yow sa tribunal de conscience mu juge la. Ku mu neex àndal ak Macky Sall, loolu très honnêtement nit ñi dañ ci am liberté. Journalistes yi bu ñu fi ragal benn parti politique buy jéem a instrumentaliser, di manipuler wala di jéem a indi ay dictats de la pensée unique. Man day Serigne Mansour.
Loolu mënul nekk.
Man musuma koo nangu pour une raison très simple. Alxuraan 6666 aaya moo ci nekk. Aaya bu ci nekk li ko tax a jóg, loolu mooy wuute. Est-ce que dafa tax alxuraan waroo? Mais waroowul. Moo tax yonent bi wax la ne ixtilaaful ulama ar-rahma. Aaya bu ci nekk, boroom xam-xam bu ci nekk ak ni mu koy firee. Bu ci defee tafsir, keneen indil la ci sharxa. Sharxa mooy annotation. Mu ngi mel ni nga jël la constitution wala le code pénal wala code de procédure pénale, nga def ci annotation. Bu ci nekk, bu ko boroom xam-xam defee, day wuuteeg man ni ma koy déggee, et cetera, et cetera. Mais lan moo tax sénégalais yi, dans une approche d'éthique du désaccord, hein, ou bien l'éthique dans le désaccord, ou bien le désaccord dans l'éthique, c'est selon, mënuñu toog waxtaan, nangul nit ñi ne bokkuñu ni ñu gën a see àddina? Yaa ngi dégg? Su ma ko waxee mooy même buñ nekkee ay seex sax, da nga gis ni am na wuute ci bind. Mais la moo tax ay nit, soit nga nekk ci diaspora bi wala nga nekk fii ici à Dakar, am sa connexion, Maïmouna Ndour Faye génn nga ne ko Macky Sall lay liggéeyal, mais bu ko neexee liggéeyal Macky Sall.
Te da ko mësul
Et que en quoi, non attendez, en quoi elle travaille pour le compte de Macky Sall? Dama ne man moom bés may nag, c'est que man aussi, man samay ADN nangul loolu, man samay ADN moo nangul di liggéeyal kenn. Wax dëgg na yàlla, man loolu mënuma ko. Mais su doon damay liggéeyal nit, mbisaan damay taxaw assumer ko. Très honnêtement dama koy assumer.
Man dama assumé ne Macky Sall jàngal naa ko 41 Yaasin al Quraanil Hakim, te dama ko assumé ba pare regretté ko. Loolu dama ko assumé quoi en fait. Moo tax homme politique moom, benn homme politique laa doon ñaanal ci kaw suuf, xalaatuma ko sax. Yaa ngi dégg? Mais au nom de quoi ay nit war a mën a taxaw ne la non, yow nii nga war a xoolee, yow nii nga war a solo, boo ko deful ñu bashing la, saaga la? Na journaliste yi am ful la. Sëriñ bi kuñ ci saaga saagaal fayul, boo mënee baale moo gën. Ku am nag le sens de la retenue, boole ceeg sa port d'arme ak autorisation, na nga ko def. Ku ko mënul, na nga jàng xeex, parce que foofu la ñu toll. Fii ngay nekk di bay bayal yenn yi, defoo dara muy dara, ñu jël sa bakken, say xarit, sa njaboot, sa ñëpp ñàkk. May mënoon Ndour Faye mënoon naa dee. Loolu la nit ñi bëggul wax, mais loolu mënoon naa am.
C'est possible, c'était possible.
Après léegi ñu naan cérémonie du troisième jour, mu jeex quoi. Après jeex na, lundi nit ñi xëy dem liggéey. Le voyou, le malfrat, le bandit, danañ ko jàpp, duñ ko jàpp, mais moom ay njabootam ñàkk nañu. May mun laa bu dee am naa lu ma koy wax bu génnee, li waykat bi naan saa yi fa nga wokk foofoo xasan, na ko delloowaat fa mu nekkoon, renforcer wu ci plan yëpp, ci niveau yëpp. Sëñ bi, ku sa ndey liggéeyal doo def ay tweet di saaga ay nit. Ku sa baay gërëm ñaanal la, nga xam ne barke lay symboliser, doo def ay live nekk ci diaspora bi di wax lu la neex wala yaa xam foo mën a nekk. Sëñ bi ñooñu, sëñ bi ñooñu, sëriñ bi, wa ridwaanu minallahi akbaru la.
Ay muskàllaaf yi ngay gis.
Non, amuñu fulla ñooñu.
Mais da ngay am inquiétude ci ndaw ñi nuñ leen joxe nopp ak bopp te tekkiwuñu dara.
bi Xam nga man.
Ay waxi naxasa kandang rek lañu
Non, c'est que bu gars yi, maanaam bu journaliste yi.
C'est bizarre.
Maanaam néew ma man exemple Non, man néew ma.
laa de. Raison de s'inquiéter.